Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane Laylatul Qadr. Mbokk yi, xam naa jubluwaayu waxtaan wi mooy jéema indi ay tegtal yuy wane ne Alquraanul Karim, buñ ne ci guddig Laylatul Qadr la ko Yàlla wàcce, xel war na ko mën a nangu. Waaye tamit ñiy dundal Laylatul Qadr ci guddig 27, fiñ ko dàkk yaakaaru na lool, donte itam teewul ñaneen ñi koy dundal ci yaneeni guddi, ñoom itam fiñ ko dàkk ñàkkuta yaakaaru. Waaw mbokk yi, xam naa jàngat yi dama ko fas yéene tënk ci juróomi tomb, muy cinq points. Te cinq points yi du génn Suuratul Qadr, insha Allahu rabbi, ndax Alquraan moom parabole lay waxe, énigme la. Waaw, moo tax am na ay chiffre wala ay nombre yoo xam ne yu codé la, yooyu laa fas yéene décoder, insha Allahu rabbi. Mbokk yi, kon damay commencer waxtaan wi ci premier point bi. Mbokk yi, bu ñuy seetantal Suuratul Qadr, di wàññi baat yi, maanaa di compter mots yi, danañ am 30 baat, muy 30 mots. Te loolu day tolloog limub xaaj wala jukki yi tënk Alquraanul Karim, maanaa partie yi composé kaamil bi. Kaamil bi, ku ne xam na ne 60 isib la, waaye 60 isib yi nag, boo ko doon xaaj par ñaari isib, ñaari isib, dangay am 30 xaaj, 30 xaaj. Waaw mbokk yi, bu ñu bëggee xam Suuratul Qadr nan la nekkee 30 baat, muy 30 mots, dañ koy jànge nii may bëgg a wax. Danga naan: inna anzalnaahu fii laylatil qadri wama adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri xayrun min alfi shahrin, tanazzalul malaa'ikatu warruuxu fiiha bi idni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya xatta matla'il fajri. Bu ma juumul, bu ma tëbul benn baat, boo ko kontee nii nii ma koy waxe, di wax baat di taxaw, di wax baat di taxaw, dangay am 30 baat, muy 30 moo tolloog limub jukki wala xaaj yi tënk Alquran, wala ma ne partie yi composé kaamilu Alquran bi. Mbokk yi, deuxième point bi mooy Araf yi tënk suuratul qadr, maanaam lettre yi ko composé, boo leen di wàññi dangay am 114 lettres. 114 lettres muy 114 araf. Loolu lu muy tollool? Loolu day tolloog limub saari alquraan yi, limub saari alquraan yi. Kon nag mbokk yi, bu ñu sukkandikoo ci premier point bi ak deuxième point bi, danañ am tegtal, firnde buy wane ne alquraanul karim daal, buñ ne ci guddig laylatul qadr la ko Yàlla wàcce, xel war na koo mën a nangu. Waaw, waaye mbokk yi, alquraan moom wàccandoowul ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon, waaye da doon topp contexte rek. Contexte bu ne ñu indi aaya bi méngoog moom wala aaya yi méngoog moom. Kon nan lañuy mën a déggee wàcce gi alquran wàcc ci guddig laylatul qadr? Loolu nag wax yu bari ñëw na ci, waaye mën naa koo tënke nii rek. Buñ nee alquranul karim ci guddig laylatul qadr la wàccee, loolu daal niñ ko mën a dégg rek mooy alquran dafa matoon sëkk, nekkoon lawxul mahfuuz. Léegi nag ci guddig laylatul qadr la ko Yàlla jëlee ca lawxul mahfuuz, wàccee ko ca lawxul mahfuuz, indi ko ci baytul izza. Baytul izza mi ngi ci asamaan si ñu gën a jege, asamaan si ñu gën a jege, foofu la baytul izza nekk. Nee nañ sax day tolloo kaaba gi, kaaba gi ci màkkatal mukarram. Kon ci guddig laylatul qadr daal la Yàlla jëlee alquran ca lawxul mahfuuz, daa di koy wàcce ci baytul izza bi nekk ci asamaan si ñu tiim, nga xam ne moom baytul izza day tolloo kaaba ga ca Màkka. Ginnaaw bi nag moom Yàlla muy topp contexte nag, contexte bu ne mu wàcce ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam aaya bu méngoo contexte ba wala aaya bu tolloog moom. Xew-xew bu ne rek Yàlla wàcce aaya bu méngoog xew-xew ba wala aaya yu méngoog xew-xew ba. Nga xam ne alquran bu dee wàcc gi ñu ko doon wàcc ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di topp ay xew-xew ak i contexte, wàcc na ci diirub 23 ans, muy 23 at. Waaw, am na itam ñoo xam ne dañ ne alquranul karim bi Yàlla di wàcce, li njëkk a wàcce muy iqra bismi rabbika alladi xalaq ba fa aaya yi yem, li ci njëkk a wàcc nee nañ Yàlla mi ngi ko wàccee ci guddig laylatul qadr. Am na ñu wax loolu. Am na ñoo xam ne daal nee nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi Yàlla di wàcce ci moom iqra, guddig laylatul qadr la tombeeloon. Waaw, mbokk yi, kon noppi naa ci premier ak deuxième point bi. Ma ñëw nag ci troisième point bi, te mooy bu ñuy settantal baatu hiya, salaamun hiya.
Baatub hiya bi tekki moom guddi gi, moom guddi gi, maanaa guddig laylatul qadr.
Hiya, hiya rek laa soxla. Xam nga dañ doon wàññi saaru qadr baat par baat ba mu nekk 30 baat, muy 30 mots. Waaw, léegi nañu xool hiya nag ban position la taxawee, ban chiffre la tombeel, ban wala ban nombre la tombeel, muy ban lim. Mbokk yi, hiya mi ngi tombeek chiffre wala nombre 27. Hiya dafay tolloog limu 27. Waaw, hiya mi ngi tolloog, bu ñu wàññi baat yi benn baat par benn baat ci suuratul qadr, hiya day nekk 27e mot, muy 27eelu baat. Loolu itam dina gën a dalal xelu ñi koy dundal ci guddik 27. Waaw, kooku mooy ñetteelu tomb bi, muy troisième point. Quatrième point bi nag mooy nañ jël baatu qadr. Mbokk yi, Baatu qadr ñëw na ñetti yoon ci saar wi. Léegi nag nañu xool benn yoon bu ci nekk ci ñett yi ban lim lay tollool, ban nombre. Yoon wu njëkk wi day tolloog nombre 5, yoon wu ñaareel wi mu tolloog nombre 10, yoonu ñetteel bi mu tolloog nombre 12. Léegi nañ boole 5 ak 10 ak 12, maanaam nañ additionné 5 ak 10 ak 12. 5 plus 10 plus 12, def leen addition bi, lu mu leen di jox? 27. 27 la leen di jox, muy 27. Ba léegi mu gën a dëgëral ñi koy feete ci guddi 27. Waaw, juróomeelu tomb bi muy cinquième point bi mooy baatu laylatul qadr. Bi yoon jëluma qadr rekk, waaye dama jël laylatul qadr. Buñ ko jëlee moom itam dañuy gis ne ñëw na ci saar wi ñetti yoon, ñetti yoon, muy trois fois. Laylatul qadr ñëw na ci saar wi ñetti yoon. Waaw, léegi laylatul qadr ñaata araf la, ñaata lettre moo ko composé? Boo ko doon wàññi, boo ko doon compter, neuf lettres lay doon. Laylatul qadr neuf lettres la, muy 9 araf la. Léegi nag ginnaaw laylatul qadr neuf lettres la, te moom laylatul qadr répété wu na ci saar wi, répété wu na ci saar wi trois fois. Looy def? Defal addition bi wala nga def multiplication bi. Defal multiplication, da nga naan 9 fois 3, 9 fois 3 égale lan? Du 27? Jeex na. Yooyu yépp ay firnde la nag yoo xam ne daal ñi koy dundal ci guddik 27e nuit bi dañ ciy sukkandiku. Teewut nag ñi koy dàkk faneen fiñ ko dàkk ñàkkuta yaakaaru, fu yaakaaru la, fu baax la, da di lu baax la loo xam ne Yàlla da ko nëbbu, bëgg ñu farlu ak di góorgóorlu ci di ko seet. Waaw, bu ko defee nag kon kenn ku ne daal na ko dundale fam ko yaakaare, ba noppi respecteel kaneen fam koy dàkke. Waaye itam ñuy bàyyi xel rek fukki fan yu mujj yi, luñ ci mën a góor-góorlu ci yokk suñuy jaamu Yàlla, ci di naafila ci guddi yi, di ci jàng alquran, di ci tudd Yàlla, nañ ko def rek. Teewut nag ku woote boo ko mënee wuy ji, moo xam tariqa bii la bokk wala beneen tariqa wala kuréel bi wala beneen kuréel, nga wuy ji ko ànd ak moom, ndax jullit yépp ay mbokk lañ. Waaw, te lu baax moom bu ko Yàlla nëbbee rek day wane ne lu rëye nga ca. Kon nag mbokk yi, Yàlla na Yàlla nangul ñépp koor yeeg naafila yeeg saraxa yeeg tabaarakallaahu góorgóorlu yi ñuy góorgóorlu ci dàkk laylatul qadr. Damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.